Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu dil siwaat ci suñu waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla tawfiq ak barke ci koor gi. Seen jaamu Yàlla yi ngeen ciy def yépp, Yàlla na ko Borom bi tabaraka wa taala nangu. Ñi ngi woon ci ñi demoon gàddaay ca Éthiopie, ba dégg ne waa Quraysh dañoo dugg ci lislaam, ñu daal di ñëwaat. Bi ñëwaatee nag, nekkite woote mbir ma demewul noona, ñu daal di ngiro, mooy agsi nañ ba pare te ndekete woote lor ya tay la gën a tar. Ñenn ña daal di toog rek far, ña ci des delluwaat. Ña toog daal di tàmbalee dundaat ay jafe-jafe, ndax ña doon tooñ jóguñu fi, bàyyiwuñu tooñ, fas yéene nañu continuer rek ñoom di tooñ. Moo tax ab tooñkat ba bokk na ci ni ngay def ba mucc ci moom mooy nga sori ko, ndax moom affaire bi jikko lay doon ci moom. Fu mu la gisee rek jikkoy tooñ gi day daal di dikkaat, mu daal di tooñaat. Waaye bu la gisatul duutu la mën a tooñ. Moo tax bokk na ci li nit ki noppale boppam mooy fañ koy tooñe mu jóg fa, bu dee ni dafa néew doole, dem foo xam ne ak tooñ amu fa. Ñii biñ tàmbale, biñ nekkee di leen tooñ ba tooñ ga gën a mag, yonent bi daal di leen di digalaat ñu delluwaat, daal di digal jullit ñi sax ku ci mën a dem rek mu dem delluwaat ci buur boobee nga xam ne moom kenn du tooñ fa moom. Waaye buur bi moom kii moo ne bii li muy def lii lépp boobu duggagul ci lislaam, doonte Yàlla defal na ko tawfiq ba mujj na dugg ci lislaam moom buur bi. Moo tax Yàlla dafa bëgg ko maandu. Jikko ji mu yor ci la ko Yàlla defalee tawfiq ba mu dugg ci lislaam. Ku mel nii dañ ko war a feeñal, nit ñi jàng ko, ndax li mu def dafa rëy de. Bu doon jullit la kon danga naan ah moom kat ay mbokki jullitam la fat, loolu naturel la. Waaye moom du jullit, ñee ay jullit lañ, kon bokkuñu diine. Ñee seeni mbokk di leen bund xataal, ñuy jóge fa moom di ñëw ci moom mu di leen fat moom. Kooku misaal la bu ñu war a dekkal nag tey ci àdduna. Moo di ne kiy tooñ ak kay maandu, kay maandu ñu koy yëkkati di ko wane, kay tooñ it ñu koy suufeel di wane ak mbonam. Léegi nag àdduna bi dafay dem bay xaw a safaanu. Safaan bi mooy lan? Ñu maandu ñii, ñu baax ñii, ñooñu dañ leen di suufeel, kenn du leen faral di tudd. Tooñkat yooyee nag ñooñu la ñuy fexe di leen yëkkati, di leen yëkkati, di wane ne ñoom ñooy gaaya. Fekk mbir yi wër te demee noonu. Ku maandu rek kooku yaa baax, sa mbir dañ ko war a yëkkati. Ki maanduwul ñu daanee ko. Yëg ngeen ne même bu doon ab julit nga xam ne gëm na Yàlla, wéetal Yàlla yépp, waaye doon ab tooñkat, di su ko bëgg de, ñu ko war a bañ ca kem la muy tooñ, parce que tooñ Yàlla bëggu ko, bëggu ko ci jullit, bëggu ko ci leneen. Jullit ñi daal di fabuwaat yoon bi nag gën nañoo bari, ndax ñi ngi wax ne Góor ñi rek àggoon na 83, donte lim yi wóote na ci borom xam-xam yi liñ ci wax. Jigéen ñi ñi ngi wax ne àggoon nañ ci 18 jigéen, foofu it lim be wuute na ci. Ñu daal di demaat gàddaay. Mais bii nag comme que lim bi daa xaw a bari, loolu nag tiital na nag yéefar yi Màkka yi, ñu ne ñii kat dafa mel ne beneen état lañ bëgg a sosi feneen. Ñoom xam nañ ne mënuñoo am fii jàmm, di su leen bàyyi it ñu dund seen gëm-gëm fii. Léegi tàmbali nañoo tuxu, buñ tuxoo danañ sosi feneen beneen état, maanaam danañ dem ba bari feneen, te foofa buñ leen fa bàyyee ñu dund fa seen diine danañ dem ba am fa doole. Ñoom ñu ne kon loola du fi amit. Loolu mooy doo fi dëkk am jàmm, doo génn am jàmm, mooy foo dem rek mu fekk la fa. Ñu daal di tàmbali dajale ay cadeau, daal di yónni ñaari ambassadeur, ñu yónni leen ci buur boobee. Ñaar ñi ñu yónni mooy Amr ibn al-As ak Abdullah ibn Abi Rabia. Waaye ñoom ñaar ñëpp loolu jamono jooja la woon, waaye dem nañ nag ba dugg ci lislaam, doon ay saxaaba, alhamdulillah. Kon lii luñ ci nettali rek te fekk ka defoon loola booba duggagul ci lislaam, dañu xam ne booba duggagul ci lislaam, waaye ba mu duggee ci lislaam dugg na ci lislaam. Loolu lu am solo la ñu bàyyi ko xel ci bu ñuy jàng taarix, histoire, mooy dana nettali moom ku ne la nga defoon danañ ko nettali. Moo tax da ngay dégg Umar ibnul Xattaab, dañ lay nettali histoire am, ni mu doon bugale yenn jullit ñi. Xam nga yooyu jëf yu ñaaw la woon, waaye nag ba mu duggee ci lislaam, mooy ki gën ci xeet wi ginnaaw Abu Bakar, maanaam yonent bi Abu Bakar, Omar nga ciy teg, subhanallah. Kon lam defoon ca islaam, ca lu jiitu lislaam yëpp, islaam moom da koy màbb, donte nag mi ngi ci téere yi ñu di ko tudd, waaye nekkatu fa, Yàlla moom jàppeetu ko. Quraysh yónni na kon ñaari ambassadeurs yi muy Amr ibn al-As ak Abdullah ibn Abi Rabia pour ñu dem wax ak Najaasi, jëlit système guerre. Comme que xam nañ ne Najaasi buur bu maandu la, buñ tëbee rek ñëw ne ko delloo ñu ñii, day bañ, ndax dafa maandu, doonul buur buy tooñ wala muy nangu kuy tooñ fi moom. Mooy tax lépp looy def lu jëm ci tooñ rek bay ba nga xam ne dana ko résister. Ñu jël système guerre. Xam nga buur yi ñi sës ci ñoom ñoo xam ay ministre lañ leen di tudde jamono jooja, ay bataariqa, ñooña foofa loolu lañ leen doon tudde. Jamono ju nekk nañ leen di tudde rek, nga xam ne ñoom ñooy wër buur bi. Ñooñu seen kàddu dafay am doole ci buur bi ci ay dogalam. Quraysh daal leen di préparer ay cadeau ñoom ñëpp. Ñaari ambassadeurs yi biñ agsee ci ñooñu lañ njëkke, ku ne ñu daal di lay jox sa cadeau, daal lay wax liñ bëgg, wan ne la kat ñoom kat dañoo ñëw ngir récupérer ñii, bëgg it ñu jàppale leen bañ mën a récupérer ñii nga xam ne seeni mbokk lañ te daw làqatu si fii. Ñooña nag daa mel ne ay tooñkat ñoom am nañ ci, ndax ñoom nangu nañ ko doya, nangu nañ it lii waa Quraysh bëgg, mooy pare nañ ñoom pour jàppale leen, pare nañ it pour wax ak buur bi ci ne ko defal loolu. Waa Quraysh xam ne buur bi ci maandoom dana wooñee, dana leen déglu, te gaayee moom li nekk ku ko dégg rek ba moytul buur bi sax mën na cee dugg, ndax ñoom xam nañ ne lii dëgg la di. Boo gisee seen fiiraange ju rëy ji yépp mooy dañoo xam ne affaire bi dëgg la. Xam nga ko doon toog di wax sa waxi dof wala yu mel noonu, booba moom ñoom duñ ci fiir, dañ naan ah ko kay bàyyi leen ko rek, bu ko nit ñi déggee rek xam ne nekkul ci dara. Waaye comme que ñii li ñuy wax dëgg gu wér la, dañ koy fiire.
Ndax dañuy xam ne bu ko keneen déggee mën na cee dugg. Moo tax ñu proposé ñii ñaari ambassadeurs yi ne leen nañ wax ak ñee, ne leen nañ fexe ba buur bi bu mu leen déglu. Ñoom daal nañ fexe ba wax ak buur bi ci anam boo xam ne buur bi day nangu rek delloo leen sans mu toog déglu leen. Ñoom it ñu d'accord ne danañ ko def. Ginnaaw biñ ko ne ci ñoom jëlee sa cadeau ba pare, ñu daal di ñëw ca buur ba nag, daal koy jox cadeau am, andil ko cadeau yëm gënoon a soxla. Fekk booba jiitu nañ ca gaaye ba wax ak ñoom ba pare. Gaa yëpp daal di toog, ministre yeeg ñëpp, ñaari ambassadeurs yi daal di wax li leen tax a jóg. Dafa mel ne daal affaire diplomatie lañ doon dox foofu. Ne ko: ah yow buur bi, ay xale daal yoo xam ne yu suufe xel lañ, dañoo ñëw dugg si ci sam réew. Xale yooyu dañoo taqale kook seeni nit ci seen diine, te ñoom dugg si wuñ yow ci sa diine jii. Mooy bokkutuñoo ak ñun diine, bokkuñoo ak yow it diine, maanaam yeneen diine lañ fi indi, diine joo xam ne ñun xamuñu ko, yow it xamoo ko. Gis nga ni ñuy waxee, système diplomatie bu jiggi dayo la. Mooy day wan ne ñii kat dañ fi indi lu bees loo xam ne yow mii xamoo ko, man ñun ñiit xamuñ ko, kon ñoo war a bokk ci xeex ko. Maanaam day ñoom dañuy bëgg buur bi daal di féete ci seen côté, tàmbalee xeex. Toujours kuy xeex caaxaan noonu nga koy xeex, mooy da ngay fexe ba ñeneen ñoo xam ne bokkuñu woon ci xeex bi, nga fexe ba dugal leen ci ay xawaasi mustaraka yooyu jël, war ne kon mbir mii kon ab menace la bu bees boo xam ne buñ bàyyee mu am, yow lii baaxul ci sa diine, da koy gaañ, ñun it baaxul ci suñ diine, kon nañ ko fi xeex jële ko. Mu looloo tax ñu yabal ci yow ñu gën a tedd ci seeni nit. Ñoom ñii ñëw, ñun ñii ñëw, ñoo ma bokku xeet, ñoo bokk lépp, te ñun it ñooy ña gën a tedd foofa, ngir nga delloo, nga nangu ñu koo delloo. Ah, naka mu wax loola rek, ministre yeeg gaa yi daal di joxañ boor bi pour ne ko: ah, bay ba nga def li mu wax de, tàmbali maanaam di dëggal, war ne ko li ñu loo ñii moom li ñu wax dëgg la. Xam nga dañ ko kompaloo. Moom buur bi moom xamagul la xew, ndax jàpp na ne ñii biñ accès ci réewam dañoo ñëw direct ci moom rek jox ko kadoom, wax li ñuy wax. Ndekete wuti gaa yi dañoo jaar ci suuf. Moom it gaa yi kon ñaari ñaari complot ñoo nekk ci kanamam. Waaye nag dafa doon buur bu yeewu, doonul buur bu ñuy nax. Najaasi déglu leen ñu wax ñoom ñëpp, ku ne la wax la ngay wax. Ministre yeeg yëpp war ne ko daal loolu daal mooy dëgg, ñii daal nañ leen delloowaat. War ne ko daal ñun affaire yi waruñ ci dugg daal. Waaw, comme que ñii seeni réew lañ amal problème, seeni nit, kon ñun nañ leen bàyyi ak seeni nit ñu réglé leen, waaye ñun duñ ci jéem a dugg. Najaasi ne teg daal leen xamal ne moom mënta d'accord ci lii. Ndax lu tax fu mu jaar déglu ñee? Allahu akbar, mooy attekat bu maandu la. Yow doo ñëw wax say wax rek mu daal di noonoo ñee. Moo ne jéem nañ koo jaxaseeg moom de, naan ko ñoom bokkuñu ak yow diine, andi nañ fi diine joo xam ne yow xamoo ko, yooyu yëpp, waaye taxul mënagu leen a noonu parce que digloogu leen. Moo tax mu ne fu mu jaar déglu leen, daal leen di woolu pour ñu déglu leen. Kon incha Allah bu ñëwaatee ñu déglu nag jataay booba. Jataay boobu moom bokk na ci jataay yi ëpp solo nag ci siira. Incha Allah bu ñëwaatee ñu déglu ko. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ